Ngi toujours ak Ñoxo Baay, deuxième partie bi ñu dugg nag ci combat Siteu Papa Sow le 6 novembre, dimanche 6 novembre.
Waaw.
Père Ñoxo.
Waaw.
Ñeme woo jàngat combat bi?
Ah kay.
Père Ñoxo, amoo xam-xam ci combat bi?
Laa ilaha illallah.
Père Ñoxo, lii combat jinne la.
Waaw, dama ne combat jinne malayka ko man.
Te yow doo jinne. Yow malaaka nga.
Malayka lu jinne for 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 for, malayka ko gën a for.
Ah. Kon Ñoxo acca boog Siteu ngoog Papa Sow ngoog.
Waaw, Siteu Papa Sow.
Kii daa njool, kii daa gàtt.
Waaw, mais
Kii am na plus de 20 ans expérience, kii am na 10 ans d'expérience. Mag ak xale la. Ñoxo,
xanaa tey ma wax la lu la jommal.
wax ma lu ma jommal.
Xanaa xamoo ne Siteu, Papa Sow doon mbërëm.
Siteu Papa Sow moo doon mbërëm.
Moo doon mbërëm. Siteu, Papa Sow la daan supporté.
Siteu kay.
Loolu ñu bari xamuñu ko. Muy combat boo xam ne nag kii dafa juddoo biir arène sénégalaise, Papa Sow.
Waaw.
Boy Sow baayam ñoo màggandoo, ñoo yarandoo. Papa Sow maa ko ngénte, maa ngénte Isa Ousa Sow. Mu jàng bëri nag ba man ko, boole koog du ragal, am fit, mën a bëre.
Dëgg la.
Xam nga luy indi kabam?
Waaw.
Taay ba.
Taay ba mooy cat ba.
Taay ba mooy indi kabam. Siteu nag bëgg làmb, man làmb. Siteu dafa man làmb. Parce que ki man làmb mooy Siteu lu sew la woon, lu tuuti la woon. Léegi rek la xel mi dal, mu entraîné ba toll ni mu toll. Mais Siteu lu sew la woon.
Sew la woon.
Waaye bëgg gum bëgg làmb ak xol bu yaatu.
Waaw.
Dafa am xol bu yaatu. Parce que ki la dàq jël alalam may la ko, boo ko tooñee mu duma la.
Waaw. Ndeysaan.
Nay boo gis ragal la.
Nay boo gis ragal.
Lu mu am ci làmb rek, delloowaat na ko seen waa koñ, delloowaat ko quartier ba mu dëkk, delloowaat ko moroomi jeunesse am yi muy àndal. Parce que bu fekkee ne yow li la war yaa ngi ci. Barki démb rek acte bi mu def dafa rafet. Jënd ay jakarta, ah, jox ko xale koñ bi ne leen liggéey leen cag-cag.
Wallaahi.
Xam nga ne kon kooku fàttewul ña mu àndaloon.
Ñu mu àndal, dëgg la.
Lu jafe ci mbër a ngi noonu. Mbër ka nga daan ñooñ daan lekkandool pinton, du ñu bokk ak moom ginaar. Mbër yu bari ña daan lekk ak ñoom pinton, ah, di naanandoo ak ñoom tàng na, bu ñu amee ay ginaar duñ ko bokk ak ñoom.
Dégg naa dëgg. Dootuñu ànd hôtel.
Mais Siteu fàttewul ña mu daan lekkandool pinton ba nëga ni lu mu am bokk ak ñoom.
Mu démb. Ndeysaan. Ba nag ni.
Muy combat boo xam ne nag analyse bi man damay wax rek ne Siteu bu mu siggi.
Siteu bu mu siggi.
Waaw, bu mu siggi.
Ah, mais il faut mu siggi.
Taxaw jon. Bu déedéet, bu taxawee jon maar deytaal lay doon.
Bu taxawee comme garab.
Déedéet, bu taxawee maari deytaal lay doon, parce que bu taxawee Papa Sow ci biir gardam lay dugg.
Ah.
Tey ma wax la loolu.
Ci biir gaar.
Mais bu toogee ci ay tànkam di jam gauche ci droite, mën naa am dara.
Waaw. Mën naa am dara.
Mais bu ñu jàppantee nga gis bëre.
Bu ñu jàppante.
Bu ñu jàppantee, bu ñu teelee jàppante nga gis bëre.
Ah.
Parce que foofu mën nga faa gis sukkar bi, mën nga faa gis xattar bi, mën nga faa gis wéyale, mën nga faa gis wëñ, mën nga faa gis kolma, man nga faa gis sax nooju.
Waaw. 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 Ndeysaan. Nooju.
Waaw, nooju mën na ci am, parce que bu Papa Sow ñëwee ca suuf, heure bu Siteu jàppee ci ndong li, bu ko noojoo mu samp bopp bi.
Combat boobu nooju mën na si am. Waaw. Waaw. Dëgg la.
Loolu mën naa am.
Waaw.
Mais na Siteu moytu Papa Sow laxasu ci ndigg li.
Waaw. Mu fiile ko daal.
Waaw, bu laxasoo ci ndigg li, xam nga nu muy demee?
Waaw.
Ni Balla Gaye Eumeu Sène.
Ni Balla Gaye 2 Eumeu Sène bi.
Waaw, noonu lay demee. Moo tax combat la.
Mais pour Papa Sow ni copp si ndiggi Siteu, fan lay jaar?
Laa ilaha daf ci flanc yi, ci flanc yi na tëj flanc yi, parce que heure bu ubbee flanc yi, bu ñu xeexee ñoom ñaar, mu ubbi flanc yi, bu Papa Sow dowee jargandalu, bu jaaree ci flanc yi, bu ko laxasoo ci ndigg, Siteu dootul bëri.
Si flanc yi lay jaar wala si aile yi? Na Siteu tëj flanc yi. Ah. Ah. Waaw. Waaw. Dootul bëre.
Waaw, liy arrangé Siteu ci làmb ji mooy toog ci ay tànkam, parce que Siteu dafa yor crochet gauche bu garaaw.
Ah. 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 Bu garaaw.
Te li tax bëri bi garaaw mooy kii day jiital pied gauche, kii jiital pied droit.
Waaw. Hmm.
Mun nga leeralal gars yi kan mooy Siteu mooy jiital pied droit.
Siteu pied droit lay jiital. Waaw. Papa Sow pied gauche lay jiital.
Ndeysaan.
Kon Siteu bu toogee ci ay tànkam.
Waaw.
Di jam droite bi téye gauche bi.
Waaw.
Bu Papa Sow day jóg.
Tey.
Bu ko xoolee, bu dajeeg moom, bu ko dóoree mën naa toog. Loolu maa la ko wax ci làmb ji. Moo tax combat la boo xam ne.
Mais Siteu nan la mën a fermer flanc yi si naka?
Tëj flanc yi ni mu koy tëjee.
Waaw.
Mooy tànk yi muy toog rek.
Waaw.
Bu ne bëri, du ko fa fekk. Waaw, mais bu ko fa fekkee musiba am.
Bu Papa Sow ne flanc yi nga fermer, man da nga koy ubbi par force nag.
Loolu dóor mu kon xeexu mbedd la ñu xeex. Te dóor bu ñu xeexee xeexu mbedd. Ku ci jot sa ku morom mën ngaa toog.
Mën ngaa toog.
Mën ngaa toog. Parce que heure bu Papa Sow duggee ci biir gardu Siteu.
Waaw.
Ba Siteu def benn ligne.
Waaw.
Bu ko tëggee mu toog. Siteu itam bu ko jamee gauche. Papa Sow daw di ñëw. Bu dajeek moom ak crochet gauche. Mën naa toog.
Mën naa toog.
Parce que Papa Sow def na ko fi kan? Zos la wala.
Wala Santa Ñing ba la, combat mag Santa Ñing.
Combat mag kan la fi dóoroon mu daanu? Siteu.
Waaw.
Xaw ma bàcc.
Ah, Siteu ngay wax.
Waaw.
Mook Zos.
Mook Gis nga.
muy dóor Zos muy daanu.
Ba Zos ne bërit. Dafa dajeek moom.
Dëgg la.
Te Siteu benn yax la.
Benn yax la.
Benn yax la. Yi nga noonu nga koy gisee. Benn yax la. Boole kook nag nekk xale boo xam ne.
Waaw.
Am na ñaan.
Am na ñaan.
Am na ñaan de. Am na ñaan de. Papa Sow bu mu nelaw.
Bu mu nelaw.
Bu mu nelaw. Dama ne, Siteu bukki timis la. Boo ko dàqee ci sa gétt bul nelaw, day dellusiwaat.
Day dellusiwaat.
Day dellusiwaat.
Daa mbaa daa mer la fanaanoo? Mbaa du Siteu mer la fanaanoo?
Ñoom ñaar ñëpp. Parce que combat ba la yàqu daf leen a naqari.
Mais defet, ñoom defet ci kan la gën a bon?
Ñëpp.
Defet ci kan la gën a bon?
Defet ci Siteu la gën a bon.
Defet ci Siteu la gën a bon. Lu tax?
Parce que Papa Sow amatul dara lu muy prouver ci biir làmb. Daje na fekk ténor bu ne.
Bu ne, Balla Gaye 2.
Daan na fi ku ne. Waaw. Tey ku ne xam na ne tëlewul bëre te ragalul.
Dëgg la.
Mais defet bi baaxul ci Siteu.
Baaxul ci
Xam nga lu tax baaxul ci Siteu? Ay moromam dañu ñëw dal ci kawam.
Waaw.
Parce que peut-être bu defee 10 ans ci làmb, ci la yem.
Dëgg la.
Mais Papa Sow def na lu mat 20 ans ci làmb.
Dëgg la.
Kon jiitoon na Siteu lu bari.
Lu bari.
Te Siteu moom la daan supporté. Kon buñ demee ba nga xam ne defet war naa am. Ah, yéenewuma ko kenn ci ñoom de.
Te defet il faut que mu am.
Waaye ku juum daanu de.
Ku juum daanu.
Waaw, ku juum daanu.
Mais Père Niokho, mais combat bi ñeme woo wax nag kuy favori de.
Ah?
Ñeme woo wax kuy favori de.
Déedéet, xam nga lu tax amul favori?
Ah.
Man 50-50 laay wax.
50-50.
Waaw.
Mais gars yi d'accord ñu si seen 50-50 yi ngeen di analyser de. Wala làmb il faut mu am 50-50.
Xam nga lu tax muy 50-50?
Lu tax?
Voilà. Ku ne Siteu moo man Papa Sow, da ngaa wax lu neex.
Waaw.
Parce que bu fekkee ne bëri rek la. Expérience bëri bi nekk ci Papa Sow newul ci Siteu.
Newul ci Siteu.
Yàlla dama lay wax de.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Ténor yi fi Papa Sow dajel, Siteu dajeegul ak ñoom. Difficulté yi Papa Sow am ci biir làmb, assimilé ko, Siteu jaaragul foofu.
Dëgg la.
Kon défaite bi ci Siteu la bon. Siteu na fexe ba Papa Sow bañ koo daan. Parce que bu ko Papa Sow daanee, Garga dë ngi fi. Day ñëw.
Day ñëw.
Eumeu Sène Junior mu ngi ci yoon wi. Day ñëw. Franc day ñëw.
Dëgg la.
Serigne Ndiaye Day ñëw.
day ñëw.
Ñeenti xale yooyu nañ leen bàyyi xel. Ak Mama Lamine.
Ada Fass, Zarko.
Ak Ada Fass.
Ay Zarko yëpp.
Zarko ñooñu Xanaa xamul ne Zarko dafa tardé ci lamb, mais kenn mënu ko.
day jël, day bëgg a revanche. Zarko daa tardé si làmb.
Dafa tardé ci lamb. Mais kenn mënu ko. Parce que doole doxul jàmm. Te dem na wuti doole ba am ko. Ku ko dàq bëre mu ëpp la doole.
Kon Ada Fass am na problème.
Laa ilaha illallah. Non, dafay combat Ada Fass nag mbërëntaan la. Lu woon ca Moustapha Gueye mi ngi ci Ada Fass.
Ndeysaan.
Lu woon ca Moustapha Gueye. Ku bëgg, ku gisul woon Moustapha Gueye ba muy door.
Waaw.
Boo xoolee Ada Fass.
Fekk ko fa.
Booy boo jàpp ko.
Xam ne lu woon ca Moustapha Gueye mi ngi ci moom.
Mu ngi si moom.
Waaw. Na Ada Fass itam na xam ne am na combat boo xam ne Zarko ku mun a tees ci sa kaw, parce que doole doxul jàmm.
Doole doxul jàmm.
Doole doxul jàmm. Xanaa xamoo ne Bombardier Balla Gaye.
Waaw.
Doole moo daan Balla Gaye keroog.
Doole.
Waaw, parce que borom doole doxul, te borom doole dina la àgg foo xam ne la nga bëggoon doo ko man.
Dëgg la.
La nga bëggoon doo ko man.
Dëgg la.
Moo tax lamb ji xale yi génération bi di fël. Ku ci neen ku ci yaakaar ne yaa mën sa morom da ngaa juum.
Dëgg la.
Waaw, parce que xale yëpp wuti doole léegi. Xale yëpp jàngi bëre. Parce que bëre dafa dem ba page 1000.
Page 1000.
Saa yoo juumee ñu daan la.
Saa yoo juumee ñu daan la.
Waaw, saa yoo juumee ñu daan la.
Saa yoo juumee. Mais Siteu kii daal amul favori.
Amul favori. Man 50-50 laa wax.
Amul favori. 50-50.
Waaw.
Dëgg la.
Ko xam nga ne combat yi fi jaar yëpp joxe naa favori.
Waaw, mais bii moom.
Mais bii xam nga li tax joxe wu ma ci favori. Dama xam mën a bëre Papa Sow. Waaw. Xam itam li nekk ci Siteu. Bu fekkee ne li mu bëgg. Bëgg na koo am. Day tëj bëre bi. Mais bu ubbee bëre bi rek am problème.
Dëgg am problème.
Waaw.
Nan nga gisee seen ñaari forme avant combat bi?
Ni ma leen gisee ñoom ñaar nag, kenn ku ci ne taxaw nga.
Taxaw nga.
Mais Siteu jàpp na de.
Siteu taxaw na.
Waaw, Siteu taxaw na de. Mais waaw, Siteu taxaw na, mais Papa Sow xam nga dafay gunek Fass.
Waaw.
Li tax Fass nekk écurie boo xam ne ñëpp a nekk dañuy ay boroomi xam-xam ba pare. Te dañ lay teg ci yoon. Waaw. Te fa la jànge ba mokkal.
Fa la jànge Ba mokkal.
Papa Sow jógul rek beru de. Dafa jàng ba mokkal.
Ber daara.
Soo ko dem beru ji.
Ndeysaan.
Mais xoolal lu nekk ci Franc rek, Papa Sow ko def ci moom. Lu nekk ci Garga 2, Franc ko def ci moom.
Dëgg la.
Kii Papa Sow ko def ci ñoom.
Dëgg la.
Kon noonu mu mën a bëree nag. Jàng bëre ba man ko mokkal ko.
Waaw.
Njuumte nag mën naa am fu ne.
Dëgg la.
Waaw, njuumte mën naa am fu ne.
Dernière question. Boobu tàng na de.
Ah.
Bu tàng laa lay jox. Dernière question bu tàng.
Waaw, boobu ban la?
Kan mooy nekk quatrième tigre de Fass?
Quatrième tigre de Fass day ni ma ko yaakaare mooy Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye.
Waaw, buñ ko jàppalee.
Buñ ko jàppale.
Buñ ko jàppalee.
Ah.
Bu Fass sampee Serigne Ndiaye, mën naa dem ba jël roi des arènes.
Ah. Ñoo ko dégguma de, waxaat waxaatal kàddu bi.
Dama ne Bu ko Waaw.
Ma posé waat la question. Kan mooy quatrième tigre de Fass pour yow?
Dama ne man ki ma teg, ki ma jàpp mooy Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye deux men.
Xam nga lu tax ma jàpp?
Lu tax?
Billaahi, buñ ko jàppalee ni ñu jàppalee
Gris Bordeaux.
Tigre yi fi jaar.
Waaw.
Billaahi wallaahi wa taala, mën naa andi roi des arènes. Parce que am na bari na doole.
Benn.
Entraîné na.
Ñaar.
Mën naa bëre.
Ñett.
Te du ragal.
Te du muy ñeent.
Waaw, te du ragal. Ñeent yooyu ku mu nekk ci yow, da ngay naqaree daan.
Ah.
Te it borom sañ-sañ la. Est-ce que xam nga ne Serigne Ndiaye borom sañ-sañ la?
Borom
Sañ-sañ bi nekk ci Balla Gaye moo nekk ci Serigne Ndiaye.
Waaw.
Waaw, borom sañ-sañ la. Te mbër il faut nga am sañ-sañ.
Waaw.
Boo amul sañ-sañ di nga doo jóg ci muñal.
Dëgg la.
Doo jóg ci muñal. Waaw.
Dëgg la. Ñoo ko kontaan nañu. Ma ne kontaan nañu.
Waaw, mais dafa am benn dafa am combat boo bàyyi de.
Kontaan nañu. Combat yee bari.
Dafa am combat boo bàyyi.
Wax ma ban combat la.
Muy le 1er janvier.
Chee waay yow tamit yow père ñoxo, père ñoxo, loolu xam naa ko, mais ñeme woo ko analyser nag.
Lu tax du ma ko analyser?
Non ñe Boy Niang 2 Balla Gaye 2.
Lu tax du ma ko analyser?
Léegi léegi père.
Xam nga Xam nga dañu def Pikine 100%, def Parcelles 100%.
Père, est-ce que loolu duñ ko eto? Waaw.
Mais dama lay wax benn affaire de.
Maa ngi lay déglu.
Lii may wax nii, na ko Sénégal gépp déglu, dégg ko te bañ koo déglu.
Ah. Waaw.
Nga Boy Niang bu bëggee daan Balla Gaye, il faut mu wuti doole.
Waaw. Wuti doole.
Ku ko dàq bëre amul ci làmb ji. Parce que ci moom rek laa gis bu ko neexee mu teg pied gauche, bu ko neexee mu teg pied droit. Loolu ci Papa Diop rek laa ko gisoon.
Moom
Papa Diop ba son moo daan boo tegee pied droit mu teg pied gauche, boo tegee pied gauche mu teg pied droit.
Kon Boy Niang deux pieds lay bëree.
Kon liir na làmb, mën na bëre, mais doole doxul jàmm.
Balla Gaye nag dafay bëre koo xam ne borom sañ-sañ la de. Balla Gaye borom sañ-sañ la, borom sañ-sañ la. Dafay mbër moo xam ne dama mas a def benn analyse. Li tax may bañ toujours analyse, da ngay analyser ñu ne da nga far.
Da nga far te yow dépassé nga far.
Dama mas a wax, waaw, dama mas a wax ne Balla Gaye bu doon bëreeg Modou Lo 10 fois, Balla Gaye da koy daan. Waa kër Modou Lo mere ma.
Ndeysaan.
May leen man li ci làmb rek laa wax. Parce que Modou Lo dafay jàmbaar joo xam ne du daw. Balla Gaye ki ko mën a daan da koy ragal. Waxoon naa ko fi Eumeu Sène mere ma. Eumeu Sène day ragal Balla Gaye ba daan ko. Balla Gaye ku ko ñime moo la man, da nga koy ragal. Eumeu Sène da ko naan tëf, xam ne day fay. Heure bu fayu see mu joyantal ak moom.
Dëgg la.
Balla Gaye looloo koy daan. Mais boo dikkee boo dëggalee sa bopp, boo moytul mu def la.
Looloo koy dal.
Xam nga ne deuxième combat am digganteem ak Modou Lo, bu fekkoon ne Modou Lo bi mu jëlee coup jéggi na saako yi génn, mais jomam ak Modou Lo daw na la doon bañ, moo tax.
Daw naa si kanamu Balla Gaye.
Waaw, mais bu fekkoon ne yëg jéggi na saako yi dellusiwaat, mën naa am dara.
Mën naa am dara.
Moo tax ma ne la Balla Gaye ku ko ñime moo la man. Combat ngi noonu boo xam ne combat bu neex a ngi noonu, parce que combat boobu di nga gis xeex, di nga gis bëre, di nga gis xeex, di nga gis bëre.
Du nga xeex, dëgg la. Ndeysaan.
Wax naa ko keroog nag ne diggante Reug Reug ak Sa Thiès, ma jox Reug Reug favori, ñu bari weddi ma.
Dëgg la.
Mais boo ko xoolee bërki démb rek bi muy xeex ak tubaab boobu, nga xam ne jàng na xeex ba man ko.
Dëgg la.
Dàq bëri na ci làmb ji, parce que li may wax ne dàq bëre, bëre bala nga koo man da ngay dugg ci làmbi séeréer yii. Luñ fi teg Reug Reug jël na ko.
Nga jël.
Luñ fi xanaa xamoon ne digganteem ak guy gi ca xabal ba sax àggul, mais tees ga mu ne tees ca kawam ba muy dugal tànk ba fekk na guy gi àgg suuf.
Àggul. Guy gi. Ndeysaan.
Mais bu dugaloon tànk bi la jël bay gën a ñaaw.
Dëgg la.
Nga xam ne ko nga xool ni mu def Gris 2, waaw, nga xool ni mu def Elton.
Waaw.
Kon kooku xale la boo xam ne ku mat a sóoraale la. Sa Thiès nag dafa am benn défaut bu nekk ci moom. Mbër mu taxaw ci kanamam dafa yaakaar ne rek moo la man, damay dox ci sa kaw, duma la daan la. Loolu du làmb. Làmb stratégie la. Am na mbër yoo xam ne da ngay arrière daan leen, am mbër yoo xam ne da ngay doxe wet daan leen, am mbër yoo xam ne da ngay avancer seen kaw daan leen. Waaw, mais bu dindee loolu Sa Thiès bu dindee loolu nga gis combat bu naqaree analyse. Waaw, parce que digganteem ak Reug Reug, na xam ne combat bu mu mas a am ci àdduna, digganteem ak Reug Reug moo ci gën a dangereux. Parce que Reug Reug dafa am fu mu bëgg a àgg. Sarax leen ndongal daara la wax, mbaa mu tibb ak dooleem dem.
Wallaay.
Ba ko Ibou Senghor waxee ne sarax leen ndongal daara mbaa mu tibb ak dooleem dem, Mbaye Guèye daf ko dogale ne ko bii sarax dafa tàng, kenn du ko tibb ak dooley dem. Booy bambara daanoon Mbaye Guèye.
Waaw.
Booy bambara ne ci mur mbaam ngonk ren ma maase gi yéen ñi ma mënoon daaw ñépp ren dinaa leen daan.
Ndeysaan.
Comme que booy ba maam góor gi daanoon booy bambara, maam góor gi ne pataasoo sambay baaba layen sa neexit bi ma déggoon suukar ngalam ndax da koo dóor mu toog. Ah, kon nga xam ne mbër kenn mënul kenn. Ku Yàlla jàppale, li Petit Mbay daan wax, ku Yàlla jàppale fi ne, bu kenn yaakaar ne yaa man sa moroom. Te booy ñi ci bare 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 jànguñu bëre, dinaa la yóbbu ardo. Ah, da ngay gis ku dóor mbër ba mu wóor la wóor Yàlla ne kii newatu bi, mais song ko daan ko, mais du ko song. Ah, xale yi loolu itam war na leen cee rectifier bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Di féliciter nag le nouveau président des managers, muy Bourkhane Wade.
Waaw. Ndeysaan. Sa xarit.
Waaw, sama xarit la, sama rakk la, presque bokk naa ci ñu ko dugal ci làmb.
Dëgg la.
Waaw, man ñoo ko bàyyi, bokk naa ci ñu dugal Bourkhane ci biir làmb.
Dëgg la. Dëgg la. Sa boy la.
Maamam bëggul woon bëre, maamam bu jigéen keroog ba Bourkhane ba ñu ngembee Bourkhane jëmale ko stade, maamam daf na ko boo ñëwee doo dugg ci kër gi.
Dëgg la.
Ah, waaye ji nga Yàlla Bu la naree dimbali, ah, bu la naree jàppale, li nga war a am ala kulli alin fa nga ko war a amee, da nga ko fay amee.
Mhm. Waaw. Mhm. Dëgg dama lay arrêté foofu tuuti.
Moo ah.
Ñoxo, balaa question bi di ma rëcc. Rock Mbalax Pape Cissé bi fi amoon, wër ndomb li fa amoon, yaa ngi koy fàttaliku ba léegi?
Waaw. Rock Mbalax Pape Cissé.
Waaw.
Waaw, maa ngi koy fàttaliku bu baax a baax.
Loo jël bu rëy ba.
Waaw, maa ngi koy fàttaliku bu baax a baax a baax a baax. Xam nga Pape Cissé dafay jàmbaar joo xam ne du daw.
Waaw. Du daw.
Du daw, dafa ñime.
Ñeme.
Li ñuy wax naan baabooy dafa ñime.
Waaw.
Te ñoo bokk ndey ak baay mook baabooy.
Waaw.
Barke Rasul lay gën baabooy gën te ñime Pape Cissé. Rock Mbalax nag di mbërëntaan.
Barantaan.
Waaw.
Mhm.
Xanaa xamu ne Pape Cissé dafa am sañ-sañ.
Waaw.
Sañ-sañ la amoon.
Mhm.
Sañ-sañ boobu mu amoon nag, te Rock Mbalax mën a bëre.
Waaw. Waaw.
Waaw. Da ciy génn.
Dëgg la. Da si génn.
Waaw.
Mu wër ko ndomb.
Mi ngi noonu.
Rock Mbalax génn si.
Billaahi, dama ne la.
Ah.
Rock Mbalax dafa mën a bëre.
Dëgg la.
Dafa lu nekk ci Moustapha Gueye rek, mi ngi ci Rock Mbalax.
Waaw. Mu ngi si Rock Mbalax.
Waaw, mi ngi ci Rock Mbalax. Xanaa xamoon ne Rock Mbalax dafa faye làmb rek.
Mhm. Mhm.
Mais waroon naa bokk ci champion yu mag yi nga xam ne dañ naan sax jël na fi roi des arènes.
Mhm. Dëgg la.
Parce que ko dàq bëre amu fi.
Amu fi, ndeysaan.
Waaw, ko dàq bëre amu fi.
Jërëjëf Ñoxo.
Waaw, di la ñaanal Yàlla nag.
Mhm.
Site bi, ñàkk ko seetaan wóorul.
Mhm. Ñàkk ko seetaan wóorul Iba Kane TV.
Boo gisee man boo gisee man nangul la lu ma nangulul kenn, da ngay sama jarbaat,
Ndeysaan. Dëgg la.
di sama rakk, di sama doom, di sama xarit.
Mhm. Mhm. Ndeysaan, dëgg la.
Keroog sunu làmb bi mu génnee premier journal ba, ci sama loxo nga ko teg.
Waaw. Aha. Ndeysaan.
Maa ko publicité ne la di nga dem ba sunu làmb boo xëyee dootoo ko am.
Aha. En 2005.
Tey boo xëyee, boo dee wër sunu làmb foo dem ñu ne la jeex na.
Aha. Iba Kane TV nag foo ko yóbbu?
Waaw, Iba Kane TV nag, ñàkk ko seetaan wóorul parce que dama ne xam nga fi journaliste yi rawante mooy fan.
Ah. Ñàkk. Ah. Mhm.
Question.
Question.
Question ki nga koy posé ak li nga koy posé.
Waaw. Aha.
Yow li nga may posé ma di la ko wax, yaa ma ko gën a xam. Barke Ahmadul Khadim.
Déedéet kay.
Kenn gënu laa mën a analyser làmb.
Dëgg la.
Kenn gënu laa xam làmb.
Dëgg la.
Parce que da nga topp làmb, liggéey làmb loo xam ne nag waa làmb yi war nañoo seetaat reporter yi, seetaat site yi.
Mhm. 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 Mhm.
Parce que ñàkk a seetaan Ibra Kane TV, Iba Kane TV, ñàkk koo seetaan wóorul.
Mhm. Mhm.
Parce que bés bu ne nga dégg fi loo xam ne xam-xam la boo mën a jariñoo.
Jërëjëf. Aha.
Di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm ba mu nekk télévision nag.
Wallaahi, wallaahi. Jërëjëf. Wallaahi.
Tey Yàlla am na ko, mën na ko de.
Ah, ak ko yomb.
Borom bitigu mbagg boo xotti xol ba magasin bu mag nga cay fekk.
Ak moo yomb, ak moo yomb sunu borom.
Ah, barke Rasulaay.
Ak moo ko yomb.
Di nga jaaykatu tàngal yi ak guro yi di yor lay koo ci xotti xol bi magasin bu mag nga ciy fekk.
Ah. Ah. Wallaahi.
Waaw.
Iba Kane tamit xolam bii am télévision bu mag a mag a mag.
Ni lii ngay waaw. Barke Ahmadul Xadim day am.
Exclusivement à la lutte.
Day am de.
Incha allah.
Tey maa ngi la koy ñaanal ci barke Cheikh Ahmad Fadal.
Amin. Amin.
Sëñ Fallu laa lay booleel.
Mhm. Waaw, boole nga maa ko moto boole la.
Iba Kane TV mii dama bëgg mu nekk télévision bu àdduna bépp di seetaan.
Ah.
Du yem Sénégal rek.
Amin waay.
Du yem Sénégal rek.
Amin, amin.
Te incha allah doomu aadama mën nañ ko booleeg alalam toroxal, mën nañ ko booleeg darajaam toroxal, mais doomu aadama kenn du ko booleeg yaram toroxal.
Amin. Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Te nit ku yaru nga. Yal na la Yàlla defal jàmm, may la wér, may na képp ku seetaan lii nag yu mel nii te abonné woo, dama yaakaar ne saw yaram neexul, parce que li nga war a mën a dégg man cee jaar rek lépp a ngi ci Iba Kane TV.
Amin, amin. Amin. Defal la ko yow tamit. Aha. Mhm. Waaw. Dëgg la. Mhm. Aha. Aha. Aha.
Jërëjëf.
Ibu Ñoxo Baay, xanaa xamoo si yow Mbassa Sow laa roote?
Waaw.
Ndem si Yàlla Mbassa Sow.
Xam naa loolu. Xam naa loolu.
Xanaa xamoo si yéen ñaar laa roote?
Xam naa loolu de.
Ndeysaan. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Jërëjëf. Amin, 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 amin.
Mbassa Sow, père Mbassa Sow moo nekkoon rajo Oxygène.
Yaayam moo ma uuf ñu tudd ma.
Waaw.
Man ñoo ko bàyyi yaayu Alaaji Mbasa moom.
Yaayu Mbassa Sow. Ah.
Waaw. Mu nekkoon nag sama papa di nijaayam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yaayam di sama bàjjan.
Aha.
Moo tax fu ma mas a fekk dama naan jox ma mbubb, mu ne ko ñëwal kër ga.
Waaw. Mhm.
Waaw, ndeysaan.
Mhm.
Moom itam Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko.
Mhm. Mhm.
Ñi ñu ñàkk ci làmb ñëpp itam.
Ñëpp wallaahi.
Waaw, yal na leen Yàlla yërëm te jéggal leen.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Double Less, Mbaye Guèye, Cuun, ah, ñooñu faatu ñëpp ak Fatim Dabaax, ñoom ñëpp yal na leen Yàlla yërëm te jéggal leen.
Arma Njaay. Ndeysaan. Ah. Ndeysaan. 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 Ñoom Seexu Jéen.
Waaw, ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Dudu yaaykat yi. Xam nga ne tey bàyyi na ci làmb loo xam ne tey làmb vide na ndax dudu yaaykat yi.
Ndeysaan. Mhm.
Tey ndikku rek Nga mën a dégg. Sa xel dem ci Doudou Yaye Katy.
Ndeysaan.
Amul beneen woykat bu fi ne. Di ñaanal ñoom Nabou yaa daan. Ah, ñoom Pape Ndiaye, Aïda Mbuub, ñoom Aïda Ndiaye, ñëpp. Waaye lamb. Billaahi wallaahi wa taala yi ñàkk nañ koo xam ne muy Doudou Yaye Katy. Billaahi dootul am ci biir lamb.
Ndeysaan.
Dootul am ci biir lamb. Jërëjëf.
Jërëjëf ñoxo.
Kontaan naa.
Maa la gën a kontaan, jërëjëf.
Jërëjëf.